Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Abdoulaye Diop Gandigal ba léegi rek. Kon moo delti di leen defal vidéo bi ci fajum cosaan meeg astronome. Waaw, samay contact ko soxla, Abdoulaye Diop Gandigal ko soxla, 77 672 33 84, 77 672 33 84, 76 681 74 63, 76 681 74 63, 77 ba tey 396 47 86, 77 396 47 86. Yooyu yëpp ku ci woote man ngay jot ba incha Allahu taala. Ku bëgg ku la seetal ba foo mën a nekk ci àdduna ak loo bëgg ñu seetal la ko rek, lu mën a doon rek, yaa xam place booy sañc la, yaa xam ñu ko bëgg a takk la, yaa xam tukki la, yaa xam lu mën a doon, loo xam yooyu yëpp loo ci am rek ci wala di diggante boo xam ne nga bëgg koo xam da ngeen a bëgg a def associé yéen ñaar, boole seen alal di liggéey, yooyu yëpp loo ci soxla rek ñu seetal la ko, ngeen déggoo. Wala nga bëgg a xam say tabiya, say sarax, say biddiw, yooyu yëpp, bis yi baax ci yow, bis yi bon ci yow, yooyu yëpp leeralal la ko incha Allahu taala. Ku koy soxla rek boo wootee ci numéro yooyu incha Allahu taala dañ la ko mën a defal foo mën a nekk, foo mën a nekk. Ba jàngoro it, ku ci yor jàngoro itam incha Allahu taala, foo boo wootee ci numéro yi ñu defal la diagnostic ci téléphone bi. Dakar ak Touba samay garab nekk nag, bu ko defee ñu wax la fa garab yi nekk, nga dem jël say garab incha Allahu taala, Yàlla defal la tawfeex. Waaw, loolu weesoo nag léegi kon live bi tuuti ba tey dolli ci astronome, wàllu astronome, biddiw yi, wàllu biddiw day lu jafe te kenn mënu ko xam te jàngoo ko. Moom lu waay loo xereñ xereñ ci arab, boo demee ci téere yi koy jàngale, loo xereñ xereñ ci arab feek leeraluñ la ko doo ko mën a xam. Mu mel ni méccam docteur, dañoo am ay façon ni ñuy binde, am ni ñuy waxe, yooyu fekk doo ko mën a comprendre, faaw rek des la koy jëkk ko xamal la koy jàngal ba nga mën koo dégg. Moo tax téere yi géeju ci arab taxut nga mën a dem ci mënu jom. Boo ci ay erreur yi kese ngay def, faaw ñu jàngal la ko. Boo kee ci sa xelum bopp bëgg defee ne mën nga koo lijjanti sa xelum bopp fit dara, ay njuumte rek la lay indil. Fokk ñu jàngal la ko, li mag ñi wax famille bi famille na ci loolu moom faaw rek noonu lay demee. Ndax gis naa gone yu baree bare ñuy defee erreur, buñ ne Moustapha rek ñu daal di jël miim gi daal ne la naar yi la, déedéet du noonu de, njuumte la de. Buñ ne Xadi ñu daal di jël xaalo.